I'm the shift manager.
Manager ak shift manager bokkul. Ki nga xam ni mooy gérer liggéey bi yépp la ñuy woowee manager. Su liggéey bi baree nag, chef yu ndaw yi la ñuy woowee shift manager. Kon ki nga xam ni mooy chef képp kuy liggéey ci wàllum cuisine bi wala wàllum nettoyage, mën nañ ko woowee shift manager. Kon "I'm the shift manager" mën nañ ko traduire maay chef équipe bi, maanaam maay seen njiit.
So if you have a complaint, I'm the one to talk to.
Kon soo amee looy ñaxtu, man maay ki nga war a waxtaan ak.
Unbelievable.
Loolu mooy yéeme na, maanaam mënuma ko gëm.
You better get your act together.
Nit defee loo xam ni war koo def, mën nga ko wax danga war a téye sa bopp. Man nag nan laa ko traduire? You better get your act together.
Tonight is crucial for me.
Tonight mooy ngoon si. Crucial for me mooy loo xam dafa am solo si yow, dafa la ñor. Kon "tonight is crucial for me" mooy tey si ngoon dafa ma ñor trop. Traduction du 1 plus 1. Benn phrase mu nga ko traduire ci 10 façons yu bokkul. Kon soo amee proposition, bàyyi ma ko ci commentaire yi. Attention nag, waxoon naa ko fi, kenn du traduire par benn mot, sens bi ngay topp.
I have a huge interview for my dream job.
Phrase bi nag, noo koy traduire ci wolof? Bind ma ko ci commentaire bi. Bul fàtte aimer, partager, abonné. Troisième partie bi, incha Allah, dinaa ko dugal, joxe man sama version, incha Allah rabbi. Thank you guys for watching.